Ayca, ba tey ñu ngi ci marché Ocass, ndax ku ne décembre na xeeti baax baax. Sànq dem nañ ci ñiy jaay yu baax yi, dem ci parfum yeeg yëpp, waaye dañoo ñëw ci cuuraay yi nga xam ne cuuraay Jidda, cuuraay yoo xam ne mën naa la tey la lay présenté bépp réew boo xam ne rek day defar cuuraay yu neex. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Soxna si, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Ayca, tey ñu ngi ci marché Ocass, yan nga ñu mën a présenté ci cuuraay yi nga xam ne Jidda ak Makka ak fu ne lay jógee?
Waaw soxna si, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la fay nuyoo. Comme ni nga ko waxee rek, décembre moom bu dugg see rek jeeg yëpp dañu daal di jóg. Moo tax bu décembre passé damay bari jarbaat daal. Ah, looloo tax ma indil leen yu baax yi, parce que bii nii boo xoolee moom mooy amani, ut amani la, bi mooy ut sadat bi. Sadat moom ut la quoi, boo xoolee bant moom mooy nekk ci biir, parce que seddaay bi jigéen dañuy bëgg cuuraay bu baax a baax, ndax xam nga cuuraay dafay des si néeg te dafa bokk ci liy dundal xol, ndax lu neex day dundal ruu, day tax nga gën a gudd fan.
Waaye dañ may duggal rek ci jigéen ñi ni ñuy taalee cuuraay, ndax yenn saa nga gis aawa yoo xam ne dañuy jël ànd ba ba mu fees del la xal ñu xëpp ca cuuraay la, jëkkër ji naan xetu cuuraay laay bañ. Loolu lu tax jigéen ñi di ko def?
Waa ndeysaan, loolu ñàkk a xam la rek, ndax cuuraay bu ma ko demee jëli ko fu sori andil la ko fu jege, boo koy taal dafa dama amel àq man mi koy jaay. Moo tax cuuraay boo koy taal da nga war def sa ànd ba mu yànji, nga daal di suul say xal, jël teg ko ci kaw doom bi nànk, nga xam ne du saxaar bay sonal sama papa.
Te yoo xam naa da ngaa bëgg jarbaat, sa bëgg nga fu combat am rek résultat.
Waaw, loolu laay bëgg, ndax man bëgguma defet, ndax xaw ma defet, damay bëgg maam bu ma la defalee rek gis résultat. Waaw, déggoo médecin bi lay faj da lay naan la da lay jox rendez-vous pour xool ba xam wér nga wala wéroo. Waaw, moo tax su ma la jaayee dama lay xool ba xam mi ngi ci wala néewu ci, te daf cee war a ne nag.
Ayca, ba tey gis naa fi parfum, lii dafa mel ne parfum xaw ma déodorant, dikkal ma ci.
Kii mooy parfum Bousra, parfum la boo xam ne bariwul alcool ba di la sonal. Kii da nga koy mën a laal heure bu la neex, muy guddi muy bëccëg, du la sonal, en même temps du saf sa yaram. Am na ñoo xam dañuy am allergie yenn xeeti parfum yi, bii da nga koy mën a laal, day des sa yaram te du la sonal, du sonal sa borom kër. Mën nga ko laal guddi, mën nga ko laal bëccëg.
Tey may gis jigéen ñoo xam ne dañu naan dañuy xeesal, bu ñu laalee parfum day wex ci seen yaram yi, loolu daf leen di sonal. Parfum bi dikkal ma ci.
Waaw, bii moom mooy Xalifa, moom gamme la quoi, dafa ànd ak comme parfum bi am comme pompe chambre bi moom mooy nekk nii, dafa am cuuraay, am déodorant aussi, te parfum Jidda la, moom Dubaay lay jugee quoi. Day nekk parfum yoo xam alcool yi du bari, te day nekk original yoo xam dafay des sa yaram, soo ko laalee xam ne laal nga parfum bu neex te baax.
Décembre bi lan ngay waajal xale yu jigéen ñi, lan ngay waajal jéeg ji ñi doog a dugg ci sëy yi ba ci meer yeeg takkoo yi, ndax dégg naa fépp nga ma ne?
Non, loolu bari na, ndax ñun dañuy def chaque année rek ñu xool leneen lu bees, xool li nga xam moo xew ci marché bi ñu indil leen ko, moo xam ci décoration yu rafet, moo xam parfum bu neex, moo xam cuuraay bu neex, moo xam ci nuisette yu baax yi, ak comme genre njëgënaay yi nga xam ne moom mooy loof yi nga xam ne guddi gi day tàkk. Bu la neexee fay lampe yëpp rek teg say njëgënaay yow.
Lépp di jaaba jombe ci biir néeg bi. Ay co, ba tey dañuy dikk ci li nga xam ne mooy, ndax bu ñu ne parfum ne bagage, am na leneen luy tee góor ci biir néeg bi ba nga xam ne du daw du dem fenn, duggal ma ci yooyu.
Bari na, ndax dama yor ay kuréel si guddi, xam nga gars yi dañoo ay kuréel si kukk, man yorumay kukk, yeneen laa yor yu gën a garaaw ak yu yeneen yoo xam ci suuf la, du ma ko wax ci kaw, dama koy riim moo tax.
Ay co, ñu ngi lay sant bu baax.
Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Ba tey mbokk internet yi, ñu ngi ci marché Ocass, lépp ci décembre bi. Tey nag dama ñëw sama place rak, yaakaar naa moom kii sama rak la, sama xarit la, Yàllaa ko def depuis daaw ba ren. Maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay, naa xam yaa ngi si jàmm si loolu.
Ba tey ñu ngi ci décembre bi, tey gis naa fi ay parfum yoo xam ne tey jii yaakaar naa képp ku ko laal sa borom kër dina kontaan. Présenté ma parfum.
Waaw, da nga ne parfum bi parfum chambre la, da ngay pompe sa néeg rek am lu bari, yaa ma gën a xam.
Nga xam ne ñoo xam ne dañuy taayee boyal.
Waaw, da ngay taayee boyal nii, boo pompé parfum dafa am cuuraay quoi, da ngay pompe rek, jëru ngay taal cuuraay. Lii déodorant la, mooy sara, da ngay def sa poxotaan ba sango, après jëru ngay laal parfum waaw.
Ba tey fooy bisay poxtaan mu neex, ndax biñu ne sedd rek yenn saa yi poxtaan day xaw a am nu mel, baax na ci.
Yaa ma gën a xam, loolu la, baax na si poxotaan yi trop, jëru ngay laalu parfum boo ko laalee.
Présenté ba tey parfum bi.
Bi déodorant la, da ngay pompe say poxotaan déodorant moom it même chose, jëru ngay parfum boo ko laalee.
Tey daa mel ne déodorant yi nga faral de.
Waaw, dong lañ fa am moom, da ngay laal rek sa poxotaan, jëru ngay laal parfum.
Ba tey bii daa mel ne déodorant la de. Waa tey jii xale bi nu mu ñëw nii ci déodorant.
Déodorant pour poxotaan.
Ba tey fii daa mel ne bii moom mën na dem fu ne sans poxotaan.
Mën naa dem fu ne sans poxotaan. Après boo laalee moom jëru ngay laal parfum.
Foo laal rek xet ga di neex.
Gay majji majji fii moom.
Acca, kon gis ngeen bii de, waaw, tut sa rafet laa ko tuddee, man maa ko tuddee sut sa rafet, ndaw na waaye la mu làmbool bari na. Aywa, ba tey nee naa leen tey sama place rakk laa nekk, ñëwal ma ci ngegenaay yi nga xam ne néeg balaa neex day xajam, décoration yi rafet.
Ngegenaay jet lumière yi, boo laalee sa dara bu blanc teg taal, muy noonu. Deux couleurs la, am na rouge, am na blanc. Waaw, boo laalee sa drap blanc rek nga teg, day am lampe, jet lumière la. Après sama nijaay di xaar.
Xam nga meer yeeg takkoo yeeg xeet googu dañoo bëgg parfum ndox bu oyof toll.
Mii nii parfum ndox bu oyof la. Après boo laalee rek macha Allah, jër nga laal parfum bu diis. Parfum bu oyof la ak rajo.
Yenn saa yi damay bëgg néeg bu ñuy décorer muy ràññi ràññi chaque jour ak sa yu bees, jeu de lumière yi di daw lii.
Lumière la, boo laalee sa drap ba teg ngegenaay, Nga taal sa set lumière fii nii. Waaw, mu ngi noonu. Ay façon yu bëri la.
Ay, te dañu bëgg bis bu nekk àjjuma, surtout àjjuma, nga def sa drap tout blanc, laal ci tuuti rose bi, nu muy mel.
Sa pétale rose, bind sa kër si kaw lal bi, mu ngi noonu. Même chose mu la teg say dara am lu bari, waaw, mu ngi noonu.
Lan ngay wax jéeg ji ci décembre bi?
Waaw, jéeg ji kay ñu waajal rek sedd bi, mu ngi noonu, ñoo yaa ma gën a xam. Am na gaw ak naax ak lépp am na.
Ba tey nga conseillé leen ci cuuraay rek, ndax am na ñoo xam ne bu ñuy cuuraay dañuy jël xale mu bari, seen jëkkër yi naan man xetu cuuraay damay xëj, ñi naan damaa yore asma, lu waral loolu?
Non, cuuraay moom jër muy bari, jagle sa ñaari doomu gawe rek nga teg si doom bu tàng muy saxaar, du déranger sama nijaay, wala nga wut sa naax teg sa kuddu xal si doom bi, jër du saxaar bu bari quoi, xam nga.
Te cuuraay li xet gi dina génn.
Waaw, te cuuraay bi dina génn, waaw, mi ngi noonu.
Maa ngi lay nuyu.
Maa lay ziar. Naka yitte?
Ñu ngi fii ci place bi tey, bagage yi nga xam ne day décorer, man bii moom ko gisee ba tey damaa jaaxle. Mën nga ñu présenter lii lan la?
Ah, bii de moom daa rafet moom ba doy waar moom. Lii ñu ngi koy wax ànd charbon. Day jël benn këriñ spécial, fii lay nekk.
Day jël këriñ.
Spécial këriñ charbon. Fii na koy def, def fii cuuraay bi. Boo ko defee muy gilli. Néeg bi di xeeñ neex.
Tey kon góor ñi naan dama bañ cuuraay ndax saxaar su bari sa, boo amee bii rek moom jeex na.
Ay say enfin bii.
Tey daa mel ne dangaa indaale say bagage de. Xeetu sër, xam nga man damaa bëgg ji ay sër.
Sër yaa nii daal, gis na bii. Bii wuy sama nday.
Bii mooy wuy sama nday.
Waaw.
Baa du ku ko woddoo ko ne sa borom kër yu.
Waaw, billaahi maa la wax lii. Bii mooy tey laay dem vaar.
Tey laay dem Baa dañ lay yóbbu vaar, loo defoon ci bëccëg bi rek ñu wax la ko.
vaar. Waaw, ñu wax la ko.
Ayca, ba tey ci xeeti baax baax yi nga xam ne bi ñu ñëwee ci biir marché Ocass, suñu reportage décembre, ndax ku ne décembre ne sedd sa, ku ne sedd ne lu baax.
Waaw, bii moom leen lañ koy dooyee, taaj ndékki kese.
Bii la ñuy taajee ndékki.
Bii la ñuy taajee ndékki.
Ah, ndékki loolu dana garaaw de.
Xanaa lool. Amul sol dara.
Ah, loolu ndékki garaaw na. Ba tey dama fi gis sondeel. Waaw. Sondeel kat lampe laa ci xamoon buy leeral ndékki. Lii mooy lan, ban façon sondeel?
Mi sondeel bi mooy sondeel bi ñu waajalee ci décembre bi rek, yaa ma gën a xam. Taal ko, bu ko defee muy toj.
Bagage yu baax laa fi gis de, man de ba tey bagage yu baax laa fi gis. Lii moom xanaa pour xale yee koy fowee wala?
Waaye lii xale mag yëpp da koy jël. Lii mooy lépp lèvre.
Ah, lépp lèvre la.
Boo ko defee Day rafet trop sax.
koy diw ci tuñ.
Ba doy waar kay.
Ba tey ci xeeti baax baax yi nga xam ne bi ñu ñëwee ci marché Ocass, suñu reportage fekk nañ ko fa. Ba tey ànd ak ni nii de, ndax xam nga yenn saa yi guddi gi bett la pour ngay dem di boyal ak xeeti baax baax yooyu day metti.
Yooyu yëpp dina si fekk. Sa néeg nay jël sa charbon spécial. Yaa ma gën a xam.
Teg sa benn
Teg sa benn xar rek muy gilli si néeg bi di xeeñ neex.
Ba tey ñu ngi ci biir marché Ocass, nekk suñu reportage, daal di nekk nga xam ne mooy Mouxa. Sànq demoon nañ ci moom, dal ak moom ci place magam, waaye ba tey dañoo wiiri wiiri jaare ndaari ne waat tell ci biir place am ba tey ci xeet yu baax baax, ndax nee naa gone gi kenn du doyal ci moom, ndax lu baax la muy wax ak na mu koy leeralee. Mouxa, nuyu naa la.
Waaw tante, maa ngi lay ziar. Yaa ngi am jàmm?
Ay ñu dikkaat tey ci beneen place bi, ba tey ñu ngi ñëw suñu reportage décembre. Tey nag moom dama bëgg parfum ndox, tey ci bii laay dalee. Mouxa, li expliqué ma.
Bii Golda Fresh la. Nee naa la parfum bi moo gën a fort xet fii. Benn femme boobu gis muy par la parfum bi la Golda Fresh. Bii parfum original la. Te li gën a neex ci parfum mooy da nga koy laaj, da nga koy laal 90 minutes mën na koy circuler sa yaram. Waaw, bii parfum original la, Golda Fresh moo nekk nii.
Tey damaa gis bii kuule, man damaa yaakaaroon ne Mouxa da nga doon kuule. Lii lan la, lii lan la ak i couleur am ak i façon?
Masamba la nag, lépp Masamba ñu tooñ. Ndax nee naa la lépp loo xam ne bagage su jeg ji la nga koy bëgg, ay lem ak cristal ak mante beeg yooyu yëpp xeetu jigéen ñi. Waaw. Ya bii mooy tasal sa sëfa bii bokk yi femmes yi ñoo ko utiliser, da cee bokk.
Ay ñu ñëw ci parfum yu baax yi moom.
La bii parfum bi bi mu wàccee yàggul. Nee naa la parfum bi day des sa yaram. Te bii ji jeeg ji nga xam ne ñoom la ñuy wax jeegu VIP, ñëpp moom la ñuy utiliser.
Daa am jéeg joo xam ne jéegi lese lañ am, jéegi VIP.
Dafa am ni mu góor amee góor VIP, noonu la amee jéegu VIP. Parfum bi moo ko waral.
Mooy jéeg ji nga xam ne bëgg nañ lu baax, xam nañ lu baax, xam nañ fi ñuy dugg. Ñëwal ma ci bii.
Waaw, bii parfum góor la, bii parfum góor la, bii mën naa la parfum góor la. Te parfum bi li gën a neex mooy góor goo xam ne da ngaa bëgg ñaareel, bii ngay laal. Ndax bii mooy parfum bi nga xam ni xet gi day circuler foo ko mën a laale. Parfum bi day xeeñ lool lool lool, bii la.
Ay co café bi, lii café la de, pour góor la.
Café bi la. Mën naa la bii moom la ñuy wax maximan. Bii nii day yokk ngóor ak góor. Te bii boo ko naanee, waxuma la 90 minutes, waaye boo xafee sax yuuxu moom dana fa am, dina jibe fun fun.
Yenn saa yi damay bëgg jigéen ñi nekk ci néeg ba ci yàgg ñu naan leen may naa la caabi kër gi, buñ xëyee sax ne dama lay nax, waaye bii jommal na ma.
Bii mi ngi nii, mi ngi nii maximan. Même bi moog bii bi ma la njëkkoon a wan a yam, mais bii dafa gën a efficace. Bii tey nee naa la boo bëggee loo xam ne yow góor nga bëgg loo xam ne day yàgg mbir ma.
Ay co waxtu bi liñ ci cëral nag, li ñu ci dese daa bëriwul, waaye man damaa bëgg xeeti nuisette, nuisette bi.
Waaw, nuisette bi moom damaa neex man sama jëmm ji, man nuisette bi damaa neex. Ndax li tax nuisette bi neex moom mooy damaa bëgg nuisette guddi man.
Surtout nuisette boo xam day mel nii. Xam nga li gën a neex mooy nga jàkkaar sa borom kër.
Parfum bi bu góor la am bu jigéen wala ban xeetu parfum?
Waaw, nee naa la bii mooy parfum góor bi, bii mooy Amirul Ut.
Ñu ngi lay sant baax di
Waaw, maa lay sant Tata, ndax yow da ngaa bokk ci man. Di leen sant, di wax ni képp koo xam day suivre Infos Rewmi rek, ñoo ngi ñaan ñun ñëpp Yàlla na Info Rewmi jëm ci kanam, ndax yéen da ngeen a bokk ci dëkk bi, bokk ci ñun. Di leen ñaanal ca kaw ci kanam.